Jërë ngeen jëf yéen ñi saan Africa Press 24. Tey ki ñu dalal nag mooy Patin. Yaakaar naa ne kenn du ko présenté àdduna. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, ñu dugg mu ci waxtaan bi. Patin, ñu ngi leen nuyu, ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di nuyu mbokk Africa Press 24 yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Patin, dañuy waxtaane tey, yaakaar naa ne mooy actualité jamono ji, muy làmb Zarko Sa Thiès. Avant combat bi jëloon nañ la fii, nga am yoo ci waxoon, mais duñu jëlaat ci loolu, mais dañuy lay laaj rek Patin, Sa Thiès, kii Sa Thiès daan na Zarko, pour yow lan moo waral defetu Zarko?
Waaw, avant tout damay sant Yàlla bu baax, di gën a ah kii dañ koy waxee masawu waa Grand Yoff, parce que défaite bi ñun ñëpp la metti, ñun ñëpp la metti. Wax dëgg Yàlla, défaite bi man daf ma metti, défaite Zarko bi daf ma téye ba tey. Mais nag sant Yàlla la, parce que mbër bu teglee nag six victoire am benn défaite rek, ku si nekk di ubbi sa gémmiñ di wax, rawatina yenn nit yi nga xam ne dañuy dëkk Grand Yoff, xamuñu làmb, xamaanuñu làmb, daan nañ mbër bi, ku nekk di wax naan da ko ragal, tapet la, moo tax ñu daan ko, da ko humilier signature ñëw daan ko. Ku xam Zarko dëgg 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 xam ne Zarko du tapet. Te dama lay wax benn affaire, am na ay nit yu dëkk biir Grand Yoff, ba ñu daanee Zarko dañu doon jibile, te buñ ko gisee.
Ah bon?
Barki Seydina Mohamed, gis naa ko, ay nit yu dëkk biir Barki Seydina Mohamed, am na ay nit yu dëkk biir Grand Yoff, bañ daanee Zarko dañ doon jibile, te buñ ko gisee di ko bëgg a lekk, te ku ko ci gis arrêté otoom, daaneel ko, mu génnee xaalis jox may la.
Révélation de.
Barki alxuraan, mooy maanaam daw làqu yi. Am na ñoo xamante ne Yàlla moo leen bindee ñu nekk ay complexe.
Dëgg la.
Yàlla moo leen bindee, am na ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee ñu nekk ay complexe. Loolu complexe la. Man mbër su ma la faralul sax, bu ñu bokkee dëkkuwaay, bu ñu la daanee, non di de, waaw, damay métti lu ànd ak gars yi, téye li may téye sama biir xol.
Damay métti lu ànd ak
Mais ñu daan mbër tey boobu, boo yee ngi woon stade, yow ñu daan seen mbër, nga taxaw fa ci jibile, su booy jóge woon stade dañ lay gaañ. Parce que keroog Grand Yoff métti na métti goo xamante ne am na ñoo xamante ne man ba ma gëjee tëdd 19 heures, 20h30, barki Seydina Mohamed, léegi mu def 13 ans. Man damaa ñëw rek tëdd nelaw, damaa ñëw rek tëdd nelaw ndax xol bu jeex, xol bu bon. Xam nga defet bi bu ko kenn jiin kenn, defet bi Zarko la.
Ah, nu mu nekkee Zarko?
Waaw, non, mooy ni mu nekkee defet bi, ni mu nekkee Zarko, mooy Zarko combat bi signature yi neexoon na, mais pour man dafa jëloon combat bi à la légère quoi. Billaahi, pour man combat bi Zarko da ko jëloon à la légère. Xam nga, mais Zarko mun na lu ëpp lii, Zarko mun na lu ëpp lii, aller ak retour.
Mais pare damay dégg si ñenn ñi ñu ni carrément comme ni nga ko waxee, sa waay da ko humilier, daan ko ci signature, daan ko ci combat bi.
Bien sûr.
Ñëpp ñu bëri na ne carrément léegi nit ñi dañoo war a nangu ne Sa Thiès moo mën Zarko.
Waaw, du ma wax ku la daan ñaari yoon moo la man, ku la daan deux fois moo la man. Waay.
Ok.
Ku la daan, xam nga Zarko boo ko Sa Thiès dóoree signature, Zarko munoon na fa nekk di dóorante ak moom, mais comme Zarko dafa nekk source, xam nga, munoon na fa nekk fayu mu jur leneen. Après ñu aj ko, làmb gi yàqu.
Dëgg la.
Ñu ne Zarko moo yàq làmb gi. Xam nga, mais Zarko ak Sa Thiès kese buñ dajee ci mbedd, bu ko Zarko, bu ko Sa Thiès dóoree, ñoom ñaar dañuy reyante foofu waaye.
Jàppoon ni Zarko am na lu ñu ko def ba tax yëpp coow yëpp, problème yëpp topp ko, parce que yàggul dara jël nañ jël naa benn vidéo ci affaire bi mu demoon fële ci war a xeex yi fële, tey mu jur xeex, affaire yi indi ay problème, ay jamaateeg affaire yooyu. Tey jii ñu daanaat ko encore.
Maanaam ci gàttal, Zarko combat bi ba ko waa Géejawaay tëggee la warul woon bëre, parce que Zarko liñ ko aaye ci stade bi dafa bari. Liñ ko aaye ci stade bi dafa bari. Zarko gars yi stade bi, Zarko fu mu daw gars yi topp ko, lii du dugg, lii du dugg. Te Sa Thiès dugg, Sa Thiès fu ne la doon taxaw, mais lii du dugg, lii du dugg, fii ngay yem, fii ngay yem, fii ngay yem. Xam nga, comme ñooñu bu ñu tegalee combat, man Balla Gaye mooy sama mbër. Man Balla Gaye mooy sama mbër 100% ak Ama Baldé.
Mais Grand Yoff laa dëkk. Zarko du sama mbër kese, sama gaayen la. Comprendre nga? Sa Thiès nekkul mbër bu ma contre. Parce que ku faral Balla Gaye di nga faral Sa Thiès.
Dëgg la.
Mais nag làmb affaire dëkk la. Comprendre nga? Làmb affaire dëkk la. Ñun moom lañ am, soutenir nañ ko, dem nañ stade. Man buñ da am na mooy maanaam jëli bi, lan moo tax jëli bi méttiwu ma ci stade sur le champ ba ma ñibbisee Grand Yoff. Grand Yoff, barki Seydina Mohamed, mel ni dëj.
Waaw.
Ci la ma affaire bi gën a métti ba Grand Yoff ñëpp tëdd booy.
Mais da nga jàpp ni kon gars yi ko tëggal combat bi ñoo ko saraxe quoi.
Dañ ko saraxe kay.
Ah bon?
Ay barki alxuraan dañ koo saraxe.
Kon yow da ngay rejoindre ñi nga xamante ne Zarko dañ ko jàpp mystiquement.
Waxuma la booy, keroog Zarko demul stade. Jël boobu Sa Thiès man munu ma ko daan, su ma doon sànni sax dinaa résister. Loolu su ma Sa Thiès jaasoon di ma sànni dinaa résister. Loolu sax man munuñu ma ko daan.
Ok.
Keroog Zarko demul stade.
Déet waay.
Xaw ma ku dem stade mais du moom. Non.
Mais pourquoi ñu fay Sa Thiès, fay Zarko, Zarko di xoole ba bañ a dem stade?
Waa xam nga saway, làmb dafa xaw a doy waar. Làmb dafa yéeme trop trop trop.
Waaw, waaw.
Làmb nekk na loo xamante ne, waaw, làmb nekk na loo xamante ne tey ñun man keroog wallahi lazi jour ba 13 heures ba 14 heures ba ñun ba ñuy topp contingent bi di dem. Non, sama yaram nanguwul.
Ok.
Sama yaram nanguwul. Ñu daan Papa, daan Zarko, muy ñaari defet, day metti waa Grand Yoff trop.
Waaw, keroog Grand metti na de.
Combat Papa bi foofu dama fay xaw a ñëw tuuti pour arbitre yi maanaam ñu xoolaat quoi. Parce que tamit mënuñu wax Papa daan na. Ba Papa dafa aw ci ay yaali Zarko, mu dem xool vaar ñëw ne Papa dafa def quatre appuis ba muy daan kii. Xam nga tamit loolu dafa xaw a metti, ñu ne garaawul, yàlla baax na. Dañ leen xaar, des na combat boobu ñu xaar ko. Keroog am na non grand pa ba billaahi keroog bu la fekkoon Grand Yoff.
Waaw, man ci loolu sax laa bëggoon a ñëw parce que keroog pare que grand keroog tàng na trop, parce que maa ngi gis sax ci li benn affaire bu ñu dugal ci internet bi di wane ni grand jàpp nañ fa nit ñu bari affaire yi. Mais après combat bi xanaa dafa amoon ay tàkk-tàkk, ay métti affaire yi.
Xam nga làmb bu jotee dèjà may rafetlu waa commissariat Grand Yoff seen liggéey. Nu ma koy rafetloo mooy keroog li ma gis ci sécurité, barke Seydina Muhammad, bu làmb yëpp amee noonu, non agression du am.
Ok.
Koñ boo jàdd gis fa auto policier. Gis nga am na ñoo xamante ne bu làmb jotee seen mbër la ñuy supporter ji. Am na ñoo xamante ne bu làmb jotee làmb taxu leen a jóg, alalu jàmbur yi ñuy nangu moo leen tax a jóg. Policiers yi nag ñooñ ñoo tax ñuy génn. Moo tax keroog sécurité Grand Yoff sécurité totale. Bu la neexoon ne koñ bi am xew, kenn du yàq xew bi.
Mais jàpp nañ fa ay nit, dégg na.
Waaw, mais xam nga ñi bëggoon dem stade dem nañ stade.
Ok.
Ñu nekkoon nag pour def leneen. Non, c'est normal ñu jàpp leen.
Ok.
Waaye parce que bu ñu taxee contingent sa mbër génn na. Non, toppal combat bi nga dem stade dem supporter ji sa mbër. Mais sa mbër dem nga bëgg nekk ci ginnaaw di nangu alalu jàmbur. Saa waaye loolu gars yi dañ lay jàpp. Loolu gars yi dañ lay jàpp. Billaahi loolu moom maa ngi sant waa police Grand Yoff bu baax a baax a baax a baax. Waaw, seen liggéey quoi, maanaam ni ñu doon patrouiller biir Grand Yoff. Ma leen di sant bu baax. Xam nga di ziar, waaw, Kiya Baye Fall bi. Kiya maa ngi koy ziar bu baax.
D'accord.
Parce que gis nañ ñoom ni ñuy patrouiller, ñun Grand Yoff lañu am, bu ñu sañoon Grand Yoff mooy ëpp sécurité ci Sénégal. Parce que ñun fu ñu toog ci àdduna dañuy wax Grand Yoff lañ dëkk. Waxuñu Almadi, waxuñu Ouest Foire, Grand Yoff lañ dëkk. Fa lañ juddoo, fa lañ màggee, fa lañ yaroo. Xam nga fa lañ defee lépp. Kon bu ñu sañoon suñu dëkk mooy ëpp sécurité.
Dëgg la.
Muy mbër buy génn ak muy nawetaan bu amee it, sécurité bu am keroog buñ koy def buntu kër mbër yëpp, wallaahi violence du am. Ba pare heure bi ñuy tasal làmb yi nga boobaa ku lay agressé di nga ko gis xàmmee ko.
Di nga ko gis.
Waaw, bu ñu neexoon sax grand combat nañ bëre 14 h 40, premier combat 11 h 10.
Dëgg la.
Bien billaahi.
Mais boo naaj dina tàng de.
Waaw, ñoom ñoo ko opté. Ñoom dañuy fay ay millions.
Dëgg la.
Kooko ci fay seen kër la koy yóbbu.
Dëgg la.
Waaw, ñun dañ leen di gunge noonu rek, jël suñu xaalis dagg ticket dugg supporter mbër. Dafa am benn mara bu ma wax benn affaire bu am solo. Waaw, ma wax benn wax bu am solo.
Dañoo toog, ma jantal Mara la tudd. Bu xam nga dafa Sénégal daa bëri ay jantal Mara.
Sama jantal mara bu ñu vaar ci affaire bi.
Waaw, kooku waxuma kooku. Kii jantal Mara bu cikki la dëkk. Jantal Mara bu cikki. Daf ma wax benn wax bu am solo. Xam nga mu ne ma Patin, mu ne waaw. Maanaam daf ma junj ci combat bi. Wax ma lu am, wax ma benn wax boo xamante ne maanaam waxuma Zarko mooy daan, waxuma Sa Thiès mooy daan, mais daf ma junj. Mais boo dee borom xel nga. Xam nga ko, waaw, xam nga kooku lu tax lu ma wax ma gëm ko. Kooku kubu nawetaan 5500 kubu nawetaan la jël ci benn année.
Déet waay.
5500 kubu nawetaan.
5500.
Kubu nawetaan ci benn année.
Maanaam. Waaw,
Kon kooku lu ma wax dama koy gëm, mais waxuma Zarko day daan, waxuma, mais daf ma junj. Mais junj bi ma junj man xam naa. Ba combat bi passé déggante waat nañ. Waaye Sidi de Zarko defet bi yàlla na nekk li gën ci moom. Parce que nag
Mais nan la ko grand dundee instant bi ñu
non, instant bi grand yi fàtte nañ defet bi. Leen rek dañ koy dundee mooy mu dem entraîné ji. Zarko amul mbër bu koy bañ. Amul mbër waaye 2020.
Mais lii nii du wàññi dara ci carrière am.
Non, 2021 yàggul, xaw ma 2022. Meilleur lutteur. Zarko fii Sénégal lamb boo fi génnee Yékini nit tegleegu fi sept combats sept victoire. Ah, Sa Thiès ci défaite la jóge. Moo ko Eumeu Sène. Waaw, après mu ñëwaat am combat moom sept combats sept victoire la tegle. Xam nga Sénégal nag nañ bàyyi Zarko na waa Grand Yoff, il faut que ñu am benn esprit. Mooy li sport la. Dañ lay daan. Grand Yoff du question kii de, daan bi ñu daan Zarko moo leen metti.
Dëgg la.
Daan bi ñu daan Zarko parce que Zarko song bi mu songu baaxul. Waaw, booy ñun seetaan nañ Zarko mbapat nag. Song bi Zarko song baaxul.
Parce que man dama doon dégg Zarko dafa mën a bëri, dafa mën a xeex.
Pire.
Ba pare yow wanewul bëri, wanewul xeex. Ba pare ñu daan ko, loolu dafa dara.
Waaw, non, lamb bu ñëwee defet, defet bu ñëwee defet ñëw na rek. Defet bu ñëwee.
Ok, ba léegi fi may jeexale émission bi mooy mara yi nga xamante ni dañoo génn, parce que boo dee xool bu cinq mara génnee, quatre dañu naan Zarko mooy daan.
Waaw, xam nga dafa am ay mara yoo xamante ne dañoo war a di maanaam noppi ci làmb yi. Mooy maanaam nan la ñuy noppee. Promoteur mënul jël ay millions fay ay mbër. Yow leeru lay leer yàlla ndax suba da ngay dund. Nga génn. Man ba salbe soleil mbaxane bi yore ñaari bant. Ah, ne Sadio ne Zarko day daan. Beneen mara génn, beneen booy génn waat billaahi wallaahi tallaahi Zarko day daan. Non, dama ne ñii dañuy font. Mooy maanaam nan la ñuy fontoo? Mooy tey ñu ngi bëgg weddi yàlla. Waaw, ndam yàlla moo koy maye. Yàlla mooy maye ndam da ngay.
Mais mara yi li ma si jaaxal, koos dem na ko sama bëñ day métti, mu laaj la xaalis bu bëri. Mais bu combat jotee mu gis ni mara yu bëri dañuy génn ba pare fay xaalis sax pour di mën a wax kii daana ku dul daan.
Waaw.
Est-ce que loolu yan na maanaa tamit?
Loolu ñoom loolu ñuy wax ñëpp, mara yooyu di wax yëpp, lu ñuy wax taxawul, ay waxi ndaxa sa xandang la rek, xamuñu dara. Wallaahi xamuñu dara. Gis naa benn mara bu ma doon waxtaanal keroog, mu naan ma Lamine Yamal maa ko yor, barki Seydina Mohamed. Naan ma dama Cristiano Ronaldo damay liggéey ak moom, Lamine Yamal maa ko yor. Xam nga ma ne sama xel non, kii mën na duul nag. Billaahi toog nee na moom man lay noosee quoi, naan ma Lamine Yamal maa ko yor, Cristiano Ronaldo daan nañ liggéey. Xam nga waaw, ba muy nekk fii maa ko defal mu jël meilleur buteur, maa ko defal mu jël meilleur buteur. Ma ne ko léegi pour ma gëm la, Coupe d'Afrique bii di ñëw kan moo koy gagné? Mu ne ma xoolaguma ko. Ma ne ko bis boo ma ko waxee nii te Coupe d'Afrique bi commencé ko, xam nga léegi mu ñëw ba kooku gagné ko, loo ma wax yow laay gën a gëm ci àdduna. Mu ne ma dinaa ko xool. Mu ne ma daal l'essentiel du génn ci ñeent ñi. Ma ne ko loolu du wax. Man sax xam naa ne Coupe d'Afrique soo ma waxoon ma jox la ñeenti équipe, Sénégal, Maroc, Côte d'Ivoire, Nigéria, Coupe d'Afrique bi du génn foofu. Waaw, man loolu xam naa ko parce que ñoo gën a baax équipe Afrique.
Dëgg la.
Xam nga, mais du génn ci ñeent ñi. Ma ne ko waxuma loolu. Mooy maanaam ñoom dañoo war a di noppi. Defoon nañ leen ko ba ñuy dem Coupe d'Afrique, ba Sénégal di gagné Coupe d'Afrique, ministre sport bi génn ne sëriñ yi ku fi génn di wax.
Waaw.
Ah, ku fi génn di wax kaso ba lañ lay yóbbu. Kenn génn na est-ce que?
Kenn génn.
Kenn génnul. Noonu lañ leen war def, maanaam promoteur yi bu ñu tëggee seen làmb ñu tëj seen gémmiñ yi, ñu noppi, parce que duñu xamuñu dara. Tey lu neuf sëriñ mu ngi sama téléphone, dama ko téléchargé. Ñëpp ñu ne Zarko mooy daan. Ñëpp am na ñoo xamante ne seen yoon nekkul ci làmb, mais dañ lay maanaam dañuy Waaw, am na ñoo xamante ne tey boo nee Zarko mooy daan, xam nga Zarko mooy kii, Zarko mooy kii, xam nga, wala Zarko nit mënu koo teree daan.
Dañuy profité quoi.
Am na ñoo xam dañuy toog ne ah ok, yow yaay yàlla, yow xaaral.
Waaw, contre la.
Contre la, te seen yoon du si nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Te seen yoon du si nekk, loolu baaxul.
Jamono ji Zarko fan la teg bëtam, fan ngeen yaakaar ne fa la jëm?
Non, Zarko benn mbër mënu koo bañ.
Mais am na benn mbër boo xam te ne yaakaar naa ne mi ngi nekk seen kanam, ngeen teg seen bët instant yii.
Nii nii nii. Non, Zarko actuellement bëri na adversaire si làmb bi.
Comme kan ak kan?
Waaw, tey Luis bu daanee Ada Fass, mook Zarko làmb la.
Liss Ndiago.
Waaw. Bu daanee Ada, mook Zarko combat la.
Bu ko Ada daanee?
Bu ko Ada Non, Zarko jël Luis bu ko Ada daanee.
daane. Après kon day toog ak xaar.
Non, bëri na, Zarko bëri na adversaire trop trop. Zarko moo ëpp adversaire si làmb gi. Ay moo si ëpp adversaire. Waaye bëri na adversaire.
Mais dafa gisoo ni yow lii nii da ko gën a da ko wàccewaat quoi.
Non, Zarko mënul wàcc. Zarko sept victoire la tegle.
Non mais d'accord, mais tamit.
Waaw.
Am na loo xam ne bu ko nit defee dafay day chuté waat.
Waaw, loolu c'est normal, loolu c'est normal, mais Zarko daal mu ngi noonu. Waaw, Zarko suba mun nañ xëy sax jox ko fils de tigre mu jël ko. Zarko daal mu ngi noonu.
Jërëjëf Pathé, kontaan nañ bu baax si leeral yi nga leeral, am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo. Bu ñu fàttee benn question boo xam ne bëggoon nga ñu laaj ko te laaj ñëw ko, mën nga see ñëw balaa ngay tàggatoo.
Waaw, di nuyu àdduna, di sant waa Grand Yoff, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, xam nga, di sant sama benn xarit muy Babacar Taximan, sama nit. Combat bi Grand Yoff la dëkk. Dana ma pare ñu ñëpp deretu Grand Yoff mooy del suñu yaram, mais combat bi lii ak lii ak lii, xam nga, ma ne ko mais yàlla baax na. May sant képp ku dëkk Grand Yoff, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko sant, xam nga, di nuyu sama benn jigéen, xam nga, waaw, tur bi su ma waxee dina xam borom foofu, maa ngi koy nuyu, di nuyu Pape Sidi, wax dëgg yàlla sama réalisateur bi, xam ne ba mu bindee film porno bi ba tey, bientôt Sénégal yëpp a ngi koy xaar naan ma film bi fu mu toll, mais bientôt film bi ñu ngi ci, xam nga, waaw, monteur bi monté na ko, dina génn ay fan yu néew, na ko ñëpp xaar ci Africa Press 24. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.